Salaam sénégalais yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Naby Vision.
Ku ne xam na ne ñu ngi ci dernier virage pour campagne bi, tey ak suba moo ci des. Képp ki nga xam ne yaa ngi voté ji ci raison yi, à part suba ci minuit dootoo mën a génn. Kon teel leen a génn dem voté ji, parce que topp ci ginnaaw ko, topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye neex na trop, mais dem voté sa carte, loolu moo ëpp importance, parce que loolu moo leen di may ndam mu mën a jiite Sénégal. Premièrement, damay ñëw ci influenceurs yi ak yenn tiktokers yi ak yenn mbër yi nga xam ne tey suñu borom am na lu mu leen jagleel. Man su ma gisee benn mbër wala benn influenceur wala benn tiktoker wala kenn koo xam ne sa kàddu am na fu mu egg, nga ne da ngay faral Amadou Ba wala nga ne da ngay supporter Amadou Ba, man danga may jaaxal. Parce que Modou Lo mii, ku ne xam na ne Parcelles la dëkk. Tey Parcelles ga nga dëkk, ndaw ñi nga xam ne ñoo la gunge tey ba nga egg fi nga egg, ndaw ñi nga xam ne tey ñoo la jàppale tey ba nga mën a nekk leader tey, nekk koo xam ne suñu boroom barkeel na la. Gis nga alal boo ci dayluwut, chaque jour nga jaay sa ngor. Te gis nga lu la Amadou Ba mën a jox Parcelles, di nga romb loo moomut, di nga romb kër yoo xam ne moomoo ko, di nga romb oto yoo xam ne moomoo ko.
Naby Vision.
Te gis nga luñ la mën di jox, boo amoon 100 kër, ci benn kër nga mën a fanaan, ci benn lal nga mën a tëdd. Bu reer jotee, buñ la taajaloon 10 mis wi wala lum ci man di doon, ci benn palaa nga mën a lekk. Kon daylu ak gore taamu nañ ko ci nit. Te gis nga jaay sa ngor gi nga def nii mooy sacrifice nga ay sones boo xamante ni tey ñaanuñu ko Yàlla. Tey bu Amadou Ba jëloon ndam ñi, victoire bi, ñaata ndaw nga nar a sacrifier? Te man leer na ma tey, Yàlla bu mu am, ñaanuñu ko Yàlla, buñ ne woon Amadou Ba moo gañe, di nga gis ndaw ñi commencé waat di dugg ci géej gi. Sa ñaata ñaata ndaw ñoo ñàkk seen bakkan? Te tey fi nga egg tey ba mën a am ay millions, fi nga egg tey ba mën a am ay milliards, ndaw ñooñu tey ñoo la fa eggale. Modou Lo, buñ la daan woo, boo waraan am combat war a bëre ji, yaa ngi romb ndaw ñi ci kaw tali bi, ñuy zip nekk ci kaw tali bi, sonn nekk ci kaw tali bi, topp ci sa ginnaaw. Nga dugg sa kër ngembu, ndaw ñu topp la. Nga taal sa Range Rover, ndaw ñu topp la. Nga am sa Kia, taal ko, ndaw ñu topp la.
Naby Vision.
Nga yor sa X6, ndaw ñi topp la. Xooluñu sa am-am ndax bëgg giñ la bëgg. Ndaw ñooñu bu ñu ànd ak yow ba stade, duñu am lu ñu daggee billet. Amaana bu ñu leen joxul gettu bëy, duñu dugg. Tey nga bëgg a sacrifice ndaw ñooñu ndax benn 20 millions buñ la jox wala 10 millions wala gën ngaa bari, nga mu leer na bu ñu toogee sa business dafay continuer di neex ak sa waa kër ak say rakk. Yow nga nar a sacrifice ay millions personnes, ndaw yoo xamante ni tey amuñu yaakaar benn yoon ci réew mi. Ay ndaw ñi dañu war a liggéey, ndaw ñi dañu war a jàng. Ana ki jàng ba pare yor ay diplôme am te mënul liggéey? Ana ndaw bi man métier ba pare état war ko accompagner te accompagner wu ko? Ana ndaw bi def menuisier ba am ci diplôme, état war ko financer, arrêté importé bi te defu ko? Na ñi nga xam ne ñooy bay, état dem di jëggaani tey li ñuy dundee ñun, li ñuy jëggaani moo li ñuy dundee suñu bayu réew.
Naby Vision.
Ana tailleur yi nga xamante ni dañoo jàng ba mokkal seen ñaw, Yàlla def seen loxo set, ñu ubbil fii jëm ñaaju sin waay société boo xamante ni dañuy dem di importer baat yi, ñëw di ko teg, ñun jigéen ñi ñu koy sol. Ana ñi nga xam ne mool yi nga xam ne ñoo doon dem ci géej gi, mool boo gis lu mat 10 personnes boot na ci ginnaawam, géej gi yépp ñu jaay ko ay tubaab. Ndaw boobu fan lay liggéeyee? Ndaw boobu nan ci lan lay jàpp? Te loolu Modou Lo leer na la ci sa bopp, xam nga ko tey, mais sa ngor nga jiital ak alal. Te tey Yàlla sant nga Yàlla, Yàlla mu ngi lay suturaal. Kon war nga gestu ndaw ñi topp ci sa ginnaaw, ndaw ñi topp sa ginnaaw, war nga leen gestu. Dara waralu ko lu dul alal. Te alal bi lu mu bari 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 bari, mënoo ko fee dundee. Alal bi lu mu bari bari bari, comme ni ma la waxee, di nga romb loo moomut. Alal bi lu mu bari bari bari, ci benn lal ngay fanaan.
Naby Vision.
Ay doomu jàmbur dee ci géej gi, sacrifice seen bopp, gisuñu liggéey. Tey nga ne dangay jàppale Amadou Ba mi nga xam ne tey su faloo, ñun bu yow boo ñu jaay suñu ay carte sénégalais, xam ne pël Fuuta yi ñoo ñuy jiite, nañ ko nangu wax ko te dee. Parce que Amadou Ba amul benn jabaru sénégalais, aawam du sénégalais, ñaareem du sénégalais, amul daraay sénégalais. Même bu fekkee Sénégal moo ko def milliardaire bi mu doon, moom du sénégalais. Kon delloo si leen seen xel, yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen kàddu.
Parcelles waay, gis naa ne message bi jàll na, comprendre ngeen léegi Amadou Ba dëkkul Parcelle, du doomu Parcelle, amul njëriñ Parcelle. Modou Lo mi nga xam moom la yónni, Mënul influencer benn nit pour mu votel ko. Waaw, ndax Modou Lo moom lan lañ sekk ak moom? Muy dimanche jot mu ngemm def yaramu neen, dem dóorante ji daan ñëw. Waaw, loolu moom baax na, ñun dinañ kontaan. Mais bu weesoo loolu, mënul Modou Lo ñarul suñu décision ak suñu avenir. Bu amee ku muy influence, na dem influence ñi muy jox dépense wala ñi nga xamante ni moom la jur ay doomam. Léegi nag dama bëgg Parcellois ñi ñu ko sekkal suba ci élection yi, benn méthode lañ am, muy jéem a fexe détourner nit ñi jour élection. Parce que am na ñoo xamante ni Yàlla dafa def nañu nooy bopp, 5000 francs wala 10 000 francs bu leen di jox mën na leen def loolu ne Yàlla moo def loolu ci ay nit. Léegi nag loolu mooy seen méthode ñoom waa kër Amadou Ba yi biir Parcelle. Dama bëgg jeunes yi, jeunesse parcellois digne, jeunesse parcellois conscient, ngeen taxaw ci centre de vote yi, sécuriser vote yi. Buñ leen may dara, bu leen may fenn fu nit di corrompre nit wala di détourner nit wala di jéem a fexe benn affaire buy saltal élection yi. Yéen ñi nga xam ne yéen a faral Amadou Ba, ñoo dëkk, nañ ko rafetal, ñoo dëkk, xamante nañ. Élection bu mu tax ngeen ñuy ñaawoo, bàyyi leen nit ñi ñu voté librement. 19 heures wala 20 heures bu jotee ñu duma Amadou Ba comme niñ ko daan dumawee biir Parcelle. Loolu mooy am jàmm am. Boo leen bëggee leneen nag, ñu fekk ci leen ci loolu noonu, ndax du leen may dara.
Xoolal ay ponkalum jëmm yu am jabar, am doom, am njaboot, doon ay doome ram, ñu leen di jënd ci ay xaalis, ngay feccal sa moroomu góor quoi. Mooy mbër yi Sénégal. Xanaa doo leen ñàkk fayda ba benn Amadou Ba mii bëgguñu jiite, ki nga xamante ne ay doomi ram kese ñoo ko wër. Ngeen baal ma saaga bi, mais foofu lañ toll. Ay doomi xaram rek ko wër, ay mbër ñi gën a bon ci li Yàlla bind, ay mbër, ay fecckat, ay influenceur yu gën a bon ci askanu Sénégal, ñi nga xam ñoo fi yàq doomu aadama yi, ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd ak doomi xaram bi ni Amadou Ba, parce que mooy ki leen di fay. Xanaa pour la première fois gain di ngeen xeex lu mel ni Ousmane Sonko jël réew mi, ñoom ñëpp ñu enterré seen ndey, gas ba mu xóot sànni si ay xeer, gas ba mu xóot jël ndey ay ngandi xeer sànni ko ci biir pax bi, suul seen ndey ñoom ñëpp. Sénégal avancé, parce que loolu rek moo ñu tardel. Amadou Ba ñaari jabar la am, te nee na sénégalais la, te beneen jabar ji sax nanguwu ko wax, parce que lu tax benn jabar la signé. Toog na ci plateau télé bi, nanguwu ci wax, da koy renier. Xam nga kooku du nit ku baax. Un ñaari jabar yoo xamante ni kenn du ci sénégalaise. Est-ce que xam nga ni moom bés bu nekkee président de la République ba muy dem di démissionner, est-ce que xam nga ni jabaram yi dañuy am avantage ci Sénégal, dañuy dundee suñu alal ba ñuy dee? Ah, Sénégal dafay fay jabaram yooyu noonu ba ilaa yow mi diin, te pourtant dëkkuñu Sénégal. Ñan ñooy cotiser xaalis boobu noonu? Tey Amadou Ba bu nekkoon président ba wàcc, ay jabaram dañuy am avantage ci alalu Sénégal chaque mois. Ñan ñoo leen koy fay? Mooy ñun sénégalais yi quoi. Gars, yeewu leen te jàppale Ousmane Sonko. Sénégal moom saa waay, boo leen demee ba Amadou Ba na fi toog, ma xam ne Sénégal la doxaan ndeyam. Ngeen baal ma ci saaga ji nag quoi, mais nii la mën a demee. Kañ ngeen yeewu? Bordel bi nekk ci dëkk bi jeex, influenceurs yi ñëpp ñu enterré seen ndey, mbër làmb yeeg ñoom ñëpp, jàppale leen gan gi, xool leen ci Yàlla suñu borom. Amadou Ba déjà tey boo leen ko fi faloon saawaay, Amadou Ba mënul dox, ndigg li baaxul, yaram bi baaxul, kooku nan la mën a jiitee réew ak ay hancham? Gars yi, ngir Yàlla, ngir Yàlla, jàpp leen si pour la première fois ñu génnee fi doomi réew yi.
Yàgg naa leen ko wax, dëkk suñ bëggee mu defaru, mindset yi la ñuy njëkk a defar, suñu bopp yi la ñuy njëkk a travail. Président bi day ñëw teg ñu nattu, teg ñu coono, mais li tax suñu dëkk di soppeeku, ñun ñoo koy defal suñu bopp.
Mooy lan? Xaaral ma génne ko. Anamu sax. Gars yi, dem leen ngeen jëli seen carte électeur. Li fi nekk ñu changé ko. Lii nii ñu fexe ñu changé ko. Kii li mu am lépp tey, waa Parcelles Assainies ñoo ko may, ñoo ko defal. Ba muy bëri 2005 boo fekk na Amadou Ba mi ngi liggéey impôt domaine. Xam naa ne tegu si ay at doon ay milliardaire. Te tey kii nii li mu am lépp yéen a ko may, yéen waa Parcelles. Yéen daan moo daan bëri, ngeen dagg seen billet, ñi dem seen yaay ñu leen di may xaas, ngeen di daggal billet dem di leen supporter. Mais tey xool leen li leen fay. Yéen a ngi dund ay coono, di dund ay métit, mais ñoom xamuñu ko sax, yëguñu ko. Ñoom lan la ñuy wax? Fu waay neex far, seen intérêt bopp rek. Ñoom nañuy am dara. Ñoom buñ sañoon suba Amadou Ba day toog. Bu Amadou Ba toogee, ñoom liñ leen defal loolu continuer. Moo tax nga gis leen nii ay ponkal yu mat 150 kilos, amuñu njariñ benn réew bi. Loolu bu ngoonee ñu dem si géej gi def taatu neen di entraîner foofu. Si nekk def taatu neen, boo leen waxee mu ay mbër laa, làmb laay suivre. Dem leen ngeen liggéey. Damay ñaan Yàlla suñu borom, bis bu Ousmane Sonko faloo, Yàlla na soppi lii, ndax lii doxalul réew. Sport boo mën di pratique si àdduna bi, da nga koy boole liggéey. Amul benn sport bu nekk fi Europe nga koy pratique te boole ko liggéey. Mais Sénégal nga gis ponkal mu amat 150 kilos nekk si géej gi di daw def taatu nen, soo waxee mu la làmb laay liggéey. Te làmb boo koy liggéey, bu la booy supporté ba nga am alal, da nga leen di fàtte. Xoolal tey lim nu fayee. Moo tax ñun Sénégalais dañoo war a xam lan moo ñu ñor, ñu dem jëli suñu carte, ñu defal suñu mindset yi. Dëkk yi baax nii gënuñu de, gënuñu, dañoo gën a baax mindset, xam lan moo leen war, ñu koy def. Di dugg suñu seen yoon nag, ñun ñii dañ leen war a bàyyi. Barke Maam Seera Fall, dañ leen war a bàyyi ndax amaluñ nu njariñ. Suñuy ñàkk hôpital seen yoon nekku si, bu ñuy ñàkk lekk seen yoon, bu ñuy yokk saaku ceeb seen yoon nekku si. Duñ xeexal réew mi. Li ma leen wax nag du dañ, duñ mus a xeexal réew mi. Réew mi ñoru leen, seen bopp rek. Loolu nag dafa jot ñun ñu fajal ko suñu bopp. Ni ñu koy fajee mooy ñu dem jëli suñu carte électeur, ñu fal Bassirou Diomaye Faye. Te buñ ko falee ba pare, ñoom bu ëllëgee bu ñu wëlbatikoo di ñëw si askan bi, ñu ne gouvernement bi ñii bu leen di jox suñu alal ndax mérito wuñ ko, nan dem liggéey comme ñun niñ koy defee. Loolu mooy suñu devoir fi mu toll nii. Dafa jot nit ñi xamante ne dañoo bëgg liggéey, bëgg a tedd si dëkk bi. Ay ponk moom njëm mat 150 kilos def taatu ne di entraînement si géej gi, ñu jëflante ak ñoom. Wala leen ne dëkk bi da nga war di liggéey di am comme ni ko dëkku nasaraan si defee ba am ba tekki. Mais ñoom seen bopp rek. Mbër, promoteur ñooyam, bu amee combat mu tuddee ministre bi drapeau, ñu jox ay millions jox leen. Mbër bi dem si ministre bi, ñu jël ñu jox booy, ñu jël xaar tabax seen kër, booy dagg seen biir dem seetaan leen. Ñun ba kañ amaluñu njariñ? Moo tax gis nga leen ñu def taatu neen naan dañuy campagne. Taatu neen ngeen def di campagne, taatu neen. Daal lii doo leen ay góor sax, ay dara dëtt mooy daw seen yaram. Ay doomeeraam ngeen, maa ko wax, maa leen defee. Doo leen nitu dara. Ba ngeen doon mbër, Amadou Ba mi ngi impôt domaine. Li ngeen am yépp askanu Sénégal ñoo leen ko jox, mais delloowu leen li mérité. Ay doomee xaraam ngeen, doomee raam pire ngeen, imbécile, maa ko wax. Te bis bu Ousmane Bassirou Diomaye Faye faloo, di ngeen xam ne yéen ak man la. Barke Maam Serap Fall, bis bu Bassirou Diomaye Faye faloo, di ngeen xam ne yéen ak man la.
Salaam la famille. Des fois da ngay toog TikTok quoi, di défilé défilé bi, da ngay gis ay affaire yoo xam ne day saxaaral sa xol bi quoi. En fait di suivre ku mel ni Fadam, benn gain boo xamante ne kenn xamul lan la tekk ci réew bi, taxaw dañu naan jeunesse bi topp leen Amadou Ba mooy ki gën ci réew bi. Da nga xam ku gën ndey ci réew bi. Yow Fadam, loolu di jënte sa bopp. Benn Lat Diop yóbbu la ndey Côte d'Ivoire rek, yow ak pop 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 ni ngeen toogaat ndey fii di changer ndey seen sujet. Yéenay wax ndey ki gën ndey ci réew bi. Yéen Amadou Ba nga gëm, toppal ndey Amadou Ba. Ñun gëmuñu Amadou Ba, ñu topp ku ñu gëm. Sonko lañu gëm, moom la ñu topp, mais du ñu wax kenn kaay topp diw. Ku baax da ngay di toog di yaataa yumbe di mbeb mbeb mbeb. Yéen yow Fadam da ngay jeune, yow ngay meer, yow nga màgget di wax ñun jeunesse bi nañ topp Amadou Ba. Sa waay, Amadou Ba nga gëm, toppal Amadou Ba, dañ la koy nangul, mais bul wax jeunesse bi, ndax yow doo jeune, yow paa nga, meer nga, màgget nga. Yow munoo ñu wax ñun ku ñuy topp. Ñun suñu bopp yi dañoo baax, you know what I'm saying? Yow ngay yow yi nga yor xelu dof taxaw fi naan yéen ñun yéen di conseil.